Ki nga xamante ne moom moo waral lépp, macha Allah. Le DG de Allô Sénégal, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu le grand juriste Diouf, di ko wax namoon naa la. Namoon naa sunu jotaay jàkkaarloo bi. Te di la fàttali rek tra lundi bi, incha Allah. In ñu war a dalal kan Express Mayga. Kon nag tra lundi, gars yi, bu leen ko fàtte. Di leen ñuy waale ñoom internautes yi ñuy seetaan ci web bi. Wax dëgg Yàlla, di leen remercier, di leen wax ñu gën a abonné nag. Voilà, ndax dina baax ci liggéey bi la bokk.
Effectivement.
Ndaa su ma delloo la kàddu gi.
Ay ci am na solo bu baax tra. Donc ca noonee ñoo leen ko tàmmal waxtaane politique jëm ci biir réew ak ci biti réew. Ca noonee rek la ñuy daal di doore suñu waxtaan ak Mansour Faye. Ñëpp nemmeeku woon nañu wala sax toogoon nañu ci suñu plateau, daal di ni woon keroog barki démb, barkaati démb, da doon bëgg a voyager. Sëram boobu di Marième Faye Sall ni dafa bëggoon a dem seeti yaayam, moom mu ni dafa bëggoon a dem aji Màkka, waaye nag dañ ko daal di aaye. Nekk tey it génn defan na beneen génn te daal di bëgg a dem Air Côte d'Ivoire. Moom Mansour Faye it daal di nañ ko aaye waat lu ni mel, maanaam muy ñaari yoon yoo xamante ni jug na pour bëgg a génn réew mi, waaye daal la nga xamante ni rek mooy ña féetee foofee ne nañ ko mën a goo dem, dañoo am rek ay enquêtes yoo xamante ni fi ñu tollu tembe dañ ko daal di entamé. Moom nag li mu xamle mooy moom lu ko yoon may rek dina jël, waaye nee na gisul fenn wala benn enquête wala lenn loo xamante ni rek daal dina ko tënk moom Mansour Faye. Donc it tonton Fall, loolu it nekk à la une actuellement, ñëpp a ngay addu di ci jëm.
Waaw de, Ndeye Astou, man day bëgg a jaaxle sama réew.
Lu tax?
Di am problème ak sama état, ma république et ma nation. Parce que au moins un citoyen bu défier état, une république, une nation, est devenu un délinquant. Mansour est devenu un délinquant parce que bu état ne dafa lii, nga ne ko du ma ko def, lii laay def, tu es devenu un délinquant. Je vais le mettre en garde nag, bu fekkee ne état mënu ko régler, man dinaa ko régler sama bopp. Bis bu jëlatee responsabilité am, man je suis un militaire intéressé et impliqué. Bis bu jëlatee défier état Sénégal bi, réewu Sénégal, ñu ne ko bul dem, mu ni dem di humilier force de sécurité de défense yi, comme ni mu defoon ba mu nekkee ministre, toroxal fi ay policiers. Su yaakaar ne la mu nekkoon démb la nekk ba tey, je vais prendre ma responsabilité. Su ko état jëlul, bis bu dematee aéroport sans mu autorisation de sortie, dinaa ko yeew, dinaa ko présenter haut commandant de la gendarmerie. Man maa la ko wax.
Gisul lu ko tënk fi
Dama ni bis bu jëlatee ay responsabilité am. Mansour Faye laa wax, ancien ministre. Mansour Faye, maire de, comment il s'appelle?
De Saint-Louis.
Maire de Saint-Louis. Mansour Faye, beau-frère de Macky Sall. Mansour Faye, grand frère de madame Sall. Bis bu jëlatee ay responsabilités am, dem génn dem aéroport sans moom autorisation de sortie, dinaa ko yeew, dinaa ko présenter au commandant de la gendarmerie. Man maa la ko wax.
Di nga koy.
Dina dama ni il n'a pas le droit de défier une nation et une république. État lay défier. Celui qui défie un état, c'est un délinquant. Il est devenu un délinquant. Fu mu ko teg nag laa xamul. Dégg naa ko bëgg dem mu naan le demi-dieu. Xanaa moom dafa fàtte ni la rat de gargote la de demi-dieu, son beau-frère hier la. Moom moo fi doon wax, moo xëy dem ay police xëy liggéeyu, mu xëy ne wàcc na, dàq naa leen. Nekkul un demi-dieu. Moom dafa demoon ba beau-frère am nekk représentant de Dieu sur terre, moom mu nekk un demi-dieu, un rat de gargote. Tey su amee fitu tey di défier état, te xaw ma état sans réaction, état réagirul. Xamatuma. État am na droit ni territoire bi bu fi citoyen bi dem, état am na ci droit. Du dama ni état la ñu wax. État dafa am lu mu moom ak lu mu moom. Ku fi nekk ci réew mi, état mën na la contrôler.
Mais Da nga jàpp ni da nga ni léegi dafa défier état.
ak noo mel.
Loo jàpp ni fa la état bi lajjee ba moom mu am fitu ne day défier état?
Dama ni daa am lu muy daw, li muy def moom xam na ko de. Haute cour lay xaar lay dànk, parce que bu demee haute cour yi dafa am minimum 10 ans de prison. Léegi day préféré ñëw fu mu am 3 ans, 3 mois de cour, 4 mois de prison, foofu la bëgg a préféré wu. Day préféré dem kaso léegi. Comprends nga? Ñu ni jàpp nañ La bëgg ni jàpp nañ ko, tëj nañ ko.
Dem kaso léegi la bëgg.
Te xam nga Sénégal ni mel, suñ ko xasee tëj nii, suñ ko jàppate Sénégal dañ leen bàyyi leen ko. Loolu la bëgg, dafa bëgg a dem deel a dem kaso. Su demee kaso nag ba pare nag ba li haute, mais da xamul ni bis buñ ko jàppee rapidement dañu constituer haute cour, mu dolli dossier bi, mu renforcer dossier bi. Loolu xamul. Faute yi bokkul. Lii affaire délinquance la. Fële beneen affaire lañ koy toppee, détournement lañ koy toppee foofu ak yeneen ak yeneen lu gars yi moom lañ koy toppee. Fii affaire délinquance la. Bul dem nga ni dinaa dem. Mu ngi défier état. Mais Mansour mooy kan? Mansour Faye mooy kan Sénégal? Aman dama xamatul. Bu fekkee dañuy am ne réew mi doxatul, li gën mooy ñu jël réew mi séddale ko Mauritanie ak Mali.
Mais kon est-ce que kon léegi.
Dama ni bu réew mi doxatul, nañ ko jël séddale ko Mauritanie ak Mali. Ñiy jël lii, ñiy jël lii.
Kon est-ce que Jotul état jël responsabilité?
Mansour Faye dafa war a dem kaso. Dama ni je défie les policiers et les gendarmes, les forces de sécurité de défense. Dama ni nañ jël seen responsabilité. Lii du politique, affaire état la.
Buñ nee citoyen bi, ñun bu ñu daan ma buñ nee fii bu leen fa dem, waruñu fa dem. Fii bu leen fa dem, duñu dem. Bu ñu xëy ni duñu dem Dakar, duñu dem Dakar. Ñu xëy ni ko kii bul dem fi mu dem fay dem. Ban état lañ nekk? Bu ko defatee, na gendarmerie jël ay responsabilités. Suñ ko jàppul, man dinaa ko yeew, dinaa ko jéng. Man je suis un militaire. Informé et impliqué. C'est ce que je dis, intéressé. C'est ce que je dis. Bis bu défier état bi, su état mënut a fajal boppam foofu, xam nga kenn du fajal sa bopp, mais bu état demee ba mënu koo faj, incompétence état am, je vais prendre ma responsabilité en tant que citoyen intéressé, impliqué. Il mooy kan? Mansour mooy kan? Kan la nekk ba ni réew mi lu ma neex laa fi def, lu ma neex la, bul dem nga nooy dem. Exil forcé bi mu bëgg du am. Li mu bëgg exil forcé, buy génn réew mi du ñëwaat. Xam moo la gën a xam ni ba waxee damaa tiit, j'ai peur. Il l'a dit. Ñuy wax muy génn ay yoon di am yoon, loolu amul. Mansour daal, li ma la mën a wax, na jël ay responsabilité. Bu fekkee ni mooy beau frère Macky Sall, la war la woon ni woon la wonoon woni na de. Bu fekkee mooy grand frère Marème Faye Sall, la wonoon woni na de. Bu fekkoon ni lii am ci réew mi mooy nekk ministre, ku wax mu ne dama lay dàq wala dama lay porter plainte, loolu amatu fi. Dafa gis nga def ni dafa tiit rek. Tiit bi nag du ko jëmee li mu bëgg du am. Su fekkee état dafa am, état bi nekkut un, man gëw ma ay état de rigueur. Gëw ma ay état de régalien, man un état de rigueur laa gëm. Man moom laa mus a gëm, un état de rigueur. État dañ ni bàyyil bàyyil, mais celui qui défie un état est devenu un délinquant. Mansour est devenu un délinquant. C'est-à-dire que dama xamul nag état lu muy xaar. Bu ñëwee policier bi nañ ko yeew, nañ ko yeew, warut fa dugg, bu fi dugg, bu fi dugg, mun dem fa dugg par force. Mansour daal, li ma la wax.
Mais lii mu def nii di jéem a défier état wala muy comme ni nga ko tuddee, lan moo ko ci mën a fekk?
Dama ni da war a dem kaso, dañ ko war a yeew, yóbbu kaso. Gis nga bu ko beneen citoyen defan, jàpp nañ ko, yàgg na. Dama ni les séquelles de Macky Sall rek moo fi nekk ba tey. Je ne comprends pas pourquoi. Je ne comprends pas pourquoi. Parce que Mansour ak Macky Sall ay mbokk lañu. Mag def na ay toj te ñu ko jàpp. Te gis nga ñi ñuy jàpp ñii ñépp, jàpp guñu ponkal yi. Gis nga nag ak ku ñu mën a jàpp laa la wax ci réew mi. Te jàpp ñu ngand yii, man neexu satisfaire ma.
Moo Tonton Fall, lan nga jàpp ni moo tax Mansour, bañ ko xamee ba léegi ci réew mi la toog boobu ba léegi, Macky Sall jóge na fi, mu ngi ci réew mi, mais tey semaine bi coûte que coûte mu bëgg a génn Sénégal? Lan da nga jàpp ni dafa am information bu mu jot, bu mu yëgul, bu ñu yëgul ñun? Lan nga jàpp ni moo poussé Mansour à ce que mu ni semaine bii moom foog mu génn Sénégal?
Dama ni Mansour, ñëpp xam ne mu ngi ci guta. Il le sait bien. Li fi xew, Mansour mun cee génn, xam na ko baax. Mansour, il est bien renseigné. Am na ay xaritam yu nekk ci état bi, am na ñoo xam moo leen dugal ci état bi, am na ay xaritam yu nekk ci état bi. Ñu koy informer, lépp xam na ko. Mansour n'est pas n'importe qui. Nekk na fi lu ne. Nekk fi lu ne. Dama lu ne xam na ko, lu ñu koy waajal xam na ko, lu war a am xam na ko. Mais état daal moo war a jël ay responsabilités. Su tegatee tànkam jëm aéroport, dañ ko yóbbu kaso. Benn bu ñu ko yóbbu kaso nag, bu yaakaar ni dañ ko topp di ko dóor ay 3 mois, 2 mois de prison, il se trompe. Suy dugg foofu ñuy génne haute cour bi. Mu il peut pas accepter. Man damaa cotiser sama xaalis foofu, fonds bi dama ciy def sama xaalis. Dama cee def sama xaalis comme tout le monde en tant que chef d'entreprise.
Mais jàppoon ne lii tamit occasion la pour état bi war a mën a accélérer dossier bi, génn
Non, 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 état du, non, état du demee noonu. État du demee noonu. Chaque pas est une victoire de la volonté. Ndànk ndànk ngay def, mais bu forcé na nga man fi ne nii, li ñu war a def, dañ ko war a jàpp, déposé ko, bàyyi ko kaso, comprendre nga, continuer seen liggéey. Bu liggéey boobu jotee na ñu continuer waat dossier bi. Lii flagrant délit la, mën nañ ko jàpp tey, suba ñu jugé ko. Vous avez compris? Waaw, bu ñu koy dóor, ñu dóor ko 3 mois, 4 mois, balaa 4 mois, 5 mois yi jeex, ñu yaa dem ak moom fële. Loolu moo gën a sérieux bi. Li ma xam na ko, flagrant délit la. Mun ni état nga ne ci état am réew ñu ko organiser ko, mu am ay règlement ak i loi, nga ne lii du ma ko def. Yaa may dégg? État ni bul def lii, nga ne ko dama koy def. Et puis dégg naa gars yi wax ñu bari naan si waxagul. Non, du noonu.
Waaw, amagul dara, benn enquête.
Benn du noonu, du noonu. Dama ni état am na droit, état laa wax. Man waxuma ay pouvoir politique, waxuma yenn, état laa wax. État am na droit, citoyen bu mu soxla ne la réew mi mënatu ko génn ba pare wu ma ci yow. État laa wax de, état laa wax. Te lii muy wax aéroport bi ñu koy dugal, lu garaaw la. Aéroport ak port ñoo yem ci Sénégal. Poste yi gën a sensible ci la bokk. Aéroport lu ne mën na fa am. Pourquoi ñu koy bàyyi mu dugg aéroport bi? Un homme mécontent ku moomatul boppam, li muy def dara leeratu ci, il est dafa tiit, ñu koy bàyyi mu dugg aéroport. Bu fa non am na ni nañ jël suñuy responsabilité. Bu ëllëgee ba fa dara amee dina am. Man nag, man Fall Mao mi nga xam ni Sénégal moo ma ñor, day ñoruma. Su fa duggatee, j'ai les moyens, man personnellement. En tant que man, j'ai les moyens. Ñu jàpp ko, yeew ko, dem ba ci haut commandant de la gendarmerie, ñu jox ko ko.
Ñu jébbal.
Ñu jébbal ko ko.
Parce que man j'ai les moyens, te bu ko defee naa ko def. Bu amee fit nag bay dem, dina leen tel jour laay dem, telle heure laay dem, na ko def.
Nee na dina demaat ndax dina yóbbu huissier.
Dama ni de du demal na bii. Demal na bëkk démb demaat. Du demaat na tey. Na demaat bii ñëw. Buy dem na ni maa ngi dem, tel jour laay dem, telle heure laay àgg. Damay dugg aéroport, on verra. Di nga dégg ñu yeew ko, dem yóbbu ko, jox ko commandant de la gendarmerie. Man maa la ko, faites-moi confiance.
Kon ñu bàyyi lépp sa loxo nii.
Dama ni état laa bokk, dama bokk ci réew mi.
Ah, bien sûr.
Citoyen laa, du ma nangu ko yàq réew mi ak koo mën a doon. Voilà.
Aïcha.
Foofu laay basé wu.
Aïcha Lamine, oui. C'est bon. Aïcha, li tonton Fall wax nag, nee na bu Mansour Faye delluwaatee, moom ci boppam moo koy jëng yóbbu ko ca kanamu yoon. Loolu nag la dëkk bi ñëpp di ko xaar. Man mii dinaa ko xaar ndax Mansour xam naa ne dina demaat, ndax nee na dina.
Mus naa laa wax lu dañ.
Ah, déedéet.
Mus naa la wax lu dañ.
Waxoon nga ma demee arrive.
Wax naa laa wax lu dañ.
Déedéet.
Man lu ma la wax nag fu ma koy teg. Fi ma jaar, ku fa jaar tax ban. Ñi may déglu ay journaliste nga déglu. Fu ma jaar man, am ñoo xam ne ku wax fii, ku ma fa jaar tax ban.
Dëgg la.
Su ma wax luy dañ, na ko def.
Aïcha, am na solo bu baax. Donc juriste, yow it sa gis-gis ci génn di tëpp ki nga xam ne mooy Mansour Faye bi pour la deuxième fois mu génnaat. Njëkkoon na génn ni day dem, ci bi même semaine bi mu génnaat encore ni day demaat. Téye nañ ko encore ni ko mën a goo dem fi ñu toll tembe.
Waaw, ñëw si dossier Mansour Faye mi xam ne sawaruma di wax ci moom. Parce que mënoo benn nit chaque jour nga wax ci moom, loolu day mujjee caaxaane daal. Parce que koo xam ne li muy def moo ko tey pour bëgg ñun ñëpp ñuy wax ci moom. Daanaka bu yàggee day mujjee soof, day nekk suñu sujet chaque jour te warut a nekk sujet bi. Donc il paraît que tey demati woon na foofu ci aéroport, ñu ne ko mënatoo jàll, mu ñibbi. Waaw, loolu mooy jàmmam. Parce que bu fekkoon dañ ne ko par exemple mënoo jàll, mu ne day jàll, boobu ñu ngi koy woowee refus d'obtempérer. Te bu defoon refus d'obtempérer, boobaa yoon day dal ci kawam. Mais heureusement ba biñ ne ko da ngay ñibbi, ñibbi na. Rébellion tamit pare que defu ko par rapport ak situation bi niñ ko gisee. Déglu naa ko moom it bi mu waxee ci sortie bi, nee na kenn notifié gu ko ba léegi. Maanaam amul benn këyit, benn document boo xam ne envoyé nañ ko buy wane ne yow waroo mën a génn territoire bi. Waaw, amagu ko. Léegi par exemple loolu su ko amoon nag dem, dans ce cas comme li père di wax, boobaa day ñëw. Boobaa da ngay xam ne kii dafa taxaw pour défier état. Wala dafa taxaw pour sax défier du état sax mais justice. Parce que justice moo koy notifier lu ni mel. Léegi justice bu ko notifier lu ni mel, mu ñëw bëgg a teggi waxu justice, dans ce cas yoon mën na dal ci kawam. Mais ba léegi ne amul benn notification boo xam ne envoyé nañ ko buy wane ne waroo génne territoire bi. Moom leen rek la ci am, comme li Madiambal Diagne defoon. Bu leen fàtte ne Madiambal Diagne demoon na aéroport war a voyager. Niñ def Mansour Faye noonu lañ ko def pour une première fois. Mu dem bindaat bind bind si def ay post ak yu ne mel. Daanaka teguñu semaine Madiambal jaaraat aéroport ba pare dem. Te dafa dem boobu dafa jàll dem. Ñu bàyyi ko. Xam naa peut-être moom ku baax ki Mansour Faye loolu la doon essayé. Dem na première fois jàllul, mu def post, def point de presse, sëram génn na wax, mu ne xaaral, peut-être loolu def na ci benn impact, xaaral ma jéem a duggaat xool ba xam ndax dinaa jaawal du ma jàll. Mu dem tamit ñu teewaat ko. Waaye moom xëy na li mu comprendre mooy boo demee ci code de procédure pénale article 60 bi xam ne avant loolu sax article 33 bi mooy permettre, moo lay expliquer na, n'est-ce pas, kii nu mu procureur de la République mooy le maître des poursuites, moom vraiment moom mooy kii am sañ-sañ bu ni mel. Waaye article 60 bi daf lay xamal ne la moom am na droit joxe ay instruction, moo xam police wala gendarmerie, ne leen telle personne bu ñëwee jàppal leen ma ko wala telle.